Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 21 ci Dul Qa'da, muy weeru digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mee ci atum 2024. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju ne sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ngëm Yàlla ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaawu laa yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 4. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal 31 simili. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yi tegal 31 simili. Timis 19h31, 7 waxtu yi tegal 31 simili. Gee 20h42, 8 waxtu yi tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili, di so 19h27, 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.